Waa Zo Technique, lii lan la?
Lan laa war a wax?
Zo, li nga bëree laay laaj ci boppam, li nga bëree.
Loolu mënatuma la ko nettali daal.
Bonjour, c'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
Gars yi, bëgg naa leen. Ba ñoo commencé nag, faaw ma présenté leen kenn ñu naan ko Saliou Thiouz 221. Mi ngi nekk marché Colobane. Numéro téléphone am dinaa leen ko defal fii ci suuf. Ba tax na képp koo xam ne bëgg nga dàll bu am qualité, ndaxte ay dàll yu baax yu am qualité lay jaay, contacter Saliou Thiouz 221. Mi ngi Colobane. Page Instagram am Saliou Thiouz 221 la, mi ngi nii. Kon ba gars yi, yax ñàkk la de, dem leen ngeen contacter ko gaaw. Bu ko defee di ngeen am dàll bu baax. Man moo ma jox lii. Gars yi, contacter leen ko. Saliou Thiouz bro, na sa jàmm yàgg, kontaan naa ci yow.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Gars yi, tey nag maa ngi toog ak mbër mu ma yàgg bëgg a defal vidéo ndax xoromu quoi.
Ah.
Mbër mi nga xamante ni képp kum joteel mën naa ne yaa ko tooñ.
Pourquoi?
Ndaxte yëgul daraay àdduna.
Ah dee waay dee.
Man sax yeex naa xam turam sérieux, ndaxte man fan laa ko war a teg rek laay wax.
Nga ne?
Fan laa ko war a teg?
Mais yow, bul ma reetaan loo waay.
Parce que saa waay li muy wax ba léegi xamul fan la ko war a teg moom.
Nga ni?
Ndaxte yëgul daraay àdduna.
11 500.
Mais nag après laa xam turam.
Dëgg la.
Barke Rasulullah, mi ngi tudd Zo Technique.
Enfin.
Xaw ma bëri technique moo tax ñu naan ko Zo Technique.
Waaw.
Mais après daal, de toute façon lépp dina leer tey.
Yow booy yow.
Eh Zo Technique, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp.
Zo, fi mu toll nii moom mbooloo mi ñuy seetaan yëpp ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax sax.
Tout le monde daal maa ngi leen di ziyaare, cat bu cat, lim jum wala doo matal.
Ferme-moi.
Lim juum wala doo matal. Non, saa waay day ree nit quoi. Mais man bu ma la laajoon kan mooy Zo Technique, yow lan nga may wax?
Waaw, comme waxaatal ma dégg.
Ma ne kan mooy Zo Technique? Kan mooy Zo Technique?
Kan mooy Zo Technique?
Waa.
Yaakaar naa jarul ma lay présenté sama bopp de.
Dégguma.
Ma ne jaratul ma lay présenté kan mooy Zo.
Loolu moom dëgg la, ndaxte yaay borom bàcc. Kii li mu wax nii fan laa ko war a teg?
Dina ma xaw a tuuse tuuti.
Mais nag Zo, faw nga expliquer ñu tuuti ndax ñu xam tuuti sax.
Boo dajee pot yi gën a ndaw yi, yaakaar naa ñooñu mën nañ la ci expliquer lu yaatu.
Nga ne bu ma dajeeg?
Pot yi ndaw yi.
Yan kuti yi ndaw?
Non, pot yi ndaw yi mooy booy yi.
Ah ok, petit yi ndaw yi.
Waaw.
Ñoom mën nañ maa wax kon kan mooy Zo Technique.
Waaw.
Non, saa waay anti stress la quoi.
Waay, lii neex na waay.
Non, yow kay nag lii moo tax gars yi naan la da ngay comédie.
Luy comédie?
Comme par exemple yow foo waxee rek gars yi ñu ngi koy statut.
Xoolal ki ma estati naa diw.
Peut-être buggeewuma ko noonu, xam naa ne.
Ferme-moi.
Ah Zo, yow tamit nag yow yaay wax ak sa làmmiñ di.
Làmmiñ bi xaw a jaarloo fu ma ko jaarul rek, fu ma ko bëggul mu fu mu bëgg mu jaar.
Ah.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nga ne dégguma loo wax, Zo.
Comme buggeewuma ko noonu, làmmiñ bi mooy jaar fu ma ko bëggul mu jaar.
Waaw.
Ah ok, nga ne sa làmmiñ bi fi nga bëgg mu jaar dafa jaar.
Waaw. Yow booy yow.
Zo, làmmiñ bi dafa matt, boo koy matt bu yàggee fi nga bëgg mu jaar dina fa jaar, ñàkk na yor trop. Non, Zo si boppam moo neex, Zo comédien la quoi.
Bu dee comédien la.
Waa.
Leer na askan bi. Su dee su mu nekkul comédien. Leer na askan bi lu ma travaillé.
Waa.
Bu dee comédien la, war na laa wóor.
Kan, man nii?
C'est normal wala c'est n'est pas normal, ah?
Non, c'est dégradé.
Point. Ferme-moi.
Mais aussi bëgg naa laajat beneen affaire.
Looy laaj?
Li may laaj mooy man bëgg naa xam turu Zo Technique ci boppam fan la jógee.
Kër Mbaye Fall.
Mu ni?
Kër Mbaye Fall la jógee.
Non, ma ne yow si boppam sa tur bi fan nga ko jëlee?
Sama turandoo.
Waa.
Moo tuddoon Zo Technique numéro 2.
Waaye yow loolu laa lay laaj, nga mel ni ku bëñum di metti nii.
Yow booy yow.
Man kat danga maa bëgg a jaaxal. Waa Zo, yow kañ nga commencé bëri sax?
Ndax kañ laa commencé bëre?
Waa.
At boobu nag xaw ma, comme at yi laa xamul.
Ferme-moi.
Sa saawaay li muy gaaw si fàtte nag, wax dëgg war nañ si wax.
Moo ma jaaxal.
Xanaa léegi yow war ngaa xam ñaata combat nga am ci arène bi nag.
Ñaata combat la jot a am ci arène bi?
Waa.
Daa mel ni wax nga ko sànq de.
Man mii?
Ah dee waay dee.
Man kay waxuguma la dara.
Mooy 8.
Ah ok, 8 combat nga am.
Waaw.
Léegi yow kan ak kan nga jot a daaneel?
Ñooñu man te xaw ma leen.
Amatuma équilibre.
Ah.
Naka ngay amee say victoire ba pare tamit te xamoo ñi nga jot a daaneel?
Kan ak kan baj, kan ak kan laa daanati ko?
Non, man laajuma bàcc de, yow moomu laay laaj, kan ak kan nga daan?
Premier combat.
Waaw.
Boy Ndiago.
Keneen ki?
Keneen ki Car Rapide. Waaw, ak Boy Niang. Boy Niang numéro 2 Pikine. Waaw, ak Dar Sow ak bu Pikine ak kan ak Noiro Asale Montagne. Waaw, Pape Robo Yombal Mbooloo ak Baye Ndiaga mooy dernier bi.
Non, lii fii rek la am. Am say victoire ba pare te xamoo ñi nga jot a daaneel. Saa te ñu ko bindal kiis boobu mu naan.
Yow booy yow.
Ah, dëgg dëgg nag neexul ba neexul, mais jàmbaar nga de.
Pourquoi?
Yooyu yëpp nga ñëw bëri ko, Yàlla may la si ndam.
Sans ardo.
Waaw.
Sans match nul.
Waaw.
Sans faute.
Waaw.
Sans erreur.
Mais kon yow sa premier combat bi nga amee victoire, nan nga ko dundee?
Xol bu sedd laa ko manière woon de.
Xol bu sedd nga ko manière woo, ah?
Xol bu sedd laa ko manière woon de.
Non, saa waay daal moo dàq lem quoi, saa waay dafa neex.
Dëgg du rombi nopp.
Mais nag gars yi duñ dem te seetaanuñ benn ci combat bi. Bu ko defee nañ dem seetaani ko, xool ba xam saa waay champion la wala du champion. Aca, let's go, nañ dem seetaani.
Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Zo demaat na, Zo jàpp na, ñetti sarax. Zo la bëgg na wig waaye Petit Baye Fall Zo Technique nan la koy songale, rom na ko sax, daan na ko. Petit Baye Fall, Zo Technique daan na ko.
I saa waay kon ndekete ndaanaan la de.
Ndaanaan la, ndaanaanu bëre, ndaanaanu bëre kat.
Waaye wan leen ma ko fii mu ñëw, bu ko defee ma def ak moom benn interview sax ci après combat bi quoi.
Zo, lii lan la, Zo?
Waa Zo Technique, lii lan la?
Lan laa war a wax?
Li ma bëgg nga wax ma mooy nga nettali ma li nga bëree.
Loolu mënatuma la ko nettali de.
Ah, lu tax?
Dama xam nu mu demee.
Dina ma xaw a tuuse tuuti.
Ah, yow kon li nga bëree léegi nii xamoo nu mu demee.
Nan laa ko bëree yow?
Da nga koo caxabal.
Ko caxabal.
Zo, da nga koo caxabal njargu ndal ak moom.
Luy ngar ndal?
Amatuma équilibre.
Mooy da nga ko dëpp wër ko caxabal ko. Ay waay Zo, yaa ngi jeexal xale yi.
Xale yi ay nooy neex yi, dama sonn ci nooy neex yi, ay faga daga yi.
Non non, Zo mbër mi nag wër na Yàlla deere nit quoi. Waaye kii nañ ko ñaanal waaye kii day kii anti stress la. Yàlla ko Yàlla defal teraange àdduna, xam nga, may ko oto bu rafet rafet nag.
Dëgg la.
Waaw, mais Zo, yow oto nan lañ koy waxee en français sax?
Oto nuñ koy waxee ci français?
Waa.
Oto nan lañ koy waxee ci français, papa? Voiture. Moitié.
Ok, d'accord, grave grave. Léegi Zo, lii nag xanaa war nga ko xam léegi, rond point nan lañ koy waxee en français?
Rond-point ci français?
Waaw.
Xanaa ma laaj Pafal.
Eh, man laajuma Pafal de, man yow laa laaj.
Rond-point ci français?
Waaw.
Xanaa mooy oto comme je suis à windeelu rek.
Ah.
Je suis à windeelu.
Waa Zo, yow ndax am nga gel sax?
Déedéet.
Amagoo gel ba léegi?
Gel non, amaguma gel nag.
Ak gisagoo ku la wax ni Zo dama laa nopp?
Déedéet, ah amuma, gisuguma ko de.
Mais man dama laa nopp, loo may wax?
Ah Zo, loolu leer na, loolu promotion la, tontu ko bokk.
Nan laay wax?
Nga ni?
Nan laa koy wax?
Ah, man nga koy laaj.
Laajal askan bi.
Askan bi nee na seen yoon nekk si ñoom. Yaa ngi noonu, booy baa ngi noonu, nga fexe koo jël.
Dama bëgg a wax waaw.
Te ñeme woo ko wax, da nga koo ñeme woo.
Ah, dama la xaw a ragal ba tuuti rek.
Loo may ragale?
Ah, am naa ne bu ma wonoon ginnaaw daal ñeme naa wax waaw.
Bu ma la wonoon ginnaaw.
Waaw.
Kon maa ngi dem.
Ah waaw, xanaa de. Waaw.
Ah, kon waaw.
Waaw.
Jeex na kon ci kanam ah.
Waaw, c'est ça le problème.
Point. Man sonn naa la ci rek gi quoi. Gars yi, man maa ngi dem ba beneen yoon. Zo mbër mi daal képp kum joteel mën naa war na yaa ko tooñ kii xaw kii dara àdduna safu ko quoi. Ba tax na Zo, Yàlla sa jàmm yàgg, lépp loo bëgg ci làmb yaa xam Yàlla defal la ko quoi. Man de lii laa wax, mbaa yi loolu ngeen wax.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Bu ko defee ñu jox maam mu ñaan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
Amin amin. Xaaral ma diwu sax man muslu ci cat ak làmmiñ ci musib ak balaa.